Jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop. Jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Yéen a ngi waat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Pass lu xalaat yow waa lu xalaas bi wax tey.
Touba la jëm Ndiaye.
Touba. Waaw, ba jàmm la.
Waa ji de magam lañu rey.
Magam.
Xam naa ne dégg nga ko sax, mooy kii ñu cordonnier bi ñu rey foofu.
Dañ ne ki ko rey àndut ak xelam.
Ànd ak xelam.
Waaw.
Ñoom nee nañu ànd naa xelam.
Nu rey bi demee?
Daa am yu daal neen daal daa am yu muy jëfandikoo ci ñoom li ñu wax. Neen nag waa ji daa wàcc yor jakartaam bi ñibbi, romb waa ji, suuf si laal ko, kooku ne ko tooñ nga ma ci loolu daal, mu jëli am na nu ko waxee xepp. Nee na yooyu ñuy kiiwee. Loolu la ko dóoree ba mu génn, ba mu ñàkk ba.
Xamoo xepp?
Xepp moom wax na ma lan la.
Xam nga xepp?
Ah, nañ déglu.
Moom bu dee gis moom boo xam ngeen semmiñ.
Semmiñ waaw.
Semmiñ.
Waa xeet yooyu la wax.
Ah, semmiñ xepp. La ilaha illallah.
Moo tax def na ko tëdd ndënd ak semmiñ de.
Nañ déglu.
Déglu.
Si heure yi la démb si ngoon bi mu wàccee rek, moom cordonnier lay def, day defar ay dàll fii nii si marché bu bees. War na fee yàgg nag, war na fee def lu mat 20 at, yàgg na fi trop wax dëgg yàlla. Démb daal si ngoon lay wàcc, to war motoom di wàcc, romb benn waay. Waa ji foofu lay nekk di fa toog, ñoom it nee nañ war na faa, waa ji war na faa def lu yàgg ndax léeg-léeg fa lay fanaan.
Ci mbedd mi.
Waaw, waa ji ko rey nee nañ léeg-léeg fa lay fanaan. Liñ ci jot a am daal gëstu ko fii ci ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi. Am na ñu wax wérul, mais am na ñoo xamante ni dañoo wax carrément ni waa ji wér na, dafa yaroo sago.
Dafa yaroo sago maanaam?
Waaw, dafa yaroo sago maanaam day am lu muy jëfandikoo léeg-léeg, wala mu am yoo xamante ni si da koy def di ko nëbb daal, ndax bu ginaaru jàmbur doxee ba romb ko, mu rey ko, togg ko, lekk ko. Bu koppin duggee këram mu rey ko, lekk ko, toog. Bërki démb benn kii lañ wax ni moom la jàpp foofu, ñaari copine jàmbur, rey genn gi, toggal ko boppam, lekkal ko boppam. Loolu mag ma yaakaar ni ku wéradi du ko def.
En fait moom dafa yor këram dëkk fa wala ci mbedd mi la dëkk?
Moom yor na këram, yoroon na jabar ak ay doom, mais dañ ni jabar ji dafa dem ak doom yi, parce que yi muy jëfandikoo lañ wax ni moo tax.
Mais est-ce que loolu aussi c'est vérifié, maanaam est-ce que dëggantaan daam lu muy jëfandikoo?
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla dama koy bàyyi ci wàllu yoon ndax vérifié wu ma woo carrément. Moom dégg naa xale yi nekkoon fii dóor nañ ko ba xaw koo sonal. Dem naa hôpitalu jànnatu tey jii nii bëgg koo gis, mais xam naa ni ma demee ak ki fi jóge moo tax nu wuñ ma gis ko.
Léegi ci wàllum rey gi naka la demee, lan lañ jotee ba mu rey ko?
Ci wàllum rey gi nee nañ dafa wàcc di romb ko di dawal Jakarta, moto la yore moom, ci lay xëy ci lay wàcc. Dafa romb moto bi, nee na xam nga moto Jakarta buy daw suuf day foofu amul tali, buy daw suuf day laalaale suuf, mu ni ko laal nga ma suuf, mu taxaw ni ko kon baal ma kilifa gi, kon nga baal ma. Léegi fi mu ko waxee kon nga baal ma, mu taalaat moto bi tàkkul, mu sëgg di defar noonu, mu fekk fa ak benn xepp dóor ko, mooy xepp yooyu noonu ñuy gore si nit ñi. Waaw, te waa kii itam ñoom jotaat nañ si yeneen jumtukaay yoo xamante ni yu mën a rey nit la, yoo xamante ni moom moo ko yoroon foofu noonu. Foofu la ko dóoree dóor yu metti sax, wax dëgg yàlla ci bopp la dal. Man bi may jot koor bi tey jii mënuma ko xool sax bu baax, parce que benn bi ci bopp la ko dóor, beneen bi des ci loos bi. Ba biñ koy sang deret jaa ngi macha allah, wax dëgg yàlla yéeme na lool, metti na trop wax dëgg yàlla.
Foofu la génne àdduna wala hôpital?
Fii la génne àdduna, fii fi mu ko dóoree foofu la génne àdduna.
D'accord, loolu ban heure la woon exact?
Waaw, démb si guddi ay 19 heures jàpp 20 heures si samedi bi.
Léegi waa ji man d'après information yi ma jot, dañ ne carrément moom xel mi neexul, ci mbedd mi lay fanaan, ci mbedd mi la dëkk, maanaam xel mi neexul. Est-ce que du loolu aussi moo waral xëy na ni mu tàqal ko sagom, ñoo am altercation ba mu def ko loolu?
Moom léeg-léeg ci mbedd mi lay fanaan, mais léeg-léeg du fanaan ci mbedd mi ndax dafa yor këram. Xam nga Tuubaa ku fi am kër moom yor ko, bu la neexee nga fanaani fa, bu la neexee nga fanaan si mbedd mi. Loolu moom man xaw ma si lu kii nii. Loolu moom ñi dëkkaloon, ñi dëkkandoo fi nekk ak moom fi ñoo ko am. Man moom nekk moo fi, damay dem ak a ñëw.
Moom këram moom dong fa dëkkoon?
Moom këram nekkoon na fa ak jabaram ak ñaari doomam ci dëkkandoo yi nga xamante ñoo fi nekk, mais jabar ji yii muy jëfandikoo moo tax mu jóge fi dem.
Mais instant bi ñuy wax ni moom dong dëkkoon ci kër gi?
Moom dong moo dëkkoon ci këram. Gendarmerie dégg naa démb si guddi dem na foofu, dem nañ foofu ci kër gi xool. Xam naa loolu moom dañ koy bàyyi ak ñoom incha allah.
Ndax moom instant mi ngi loxo yoon?
Mi ngi hôpital nag, xam naa li ci des moom yoon lañ koy bàyyi, mais moom mi ngi hôpitalu jànnatu fi mu ne nii.
Ah, maanaam moom bi mu faatee sa mag ji, après waa koñ bi dañ koo dóor ba mu sonn.
Waaw, dañ koo dóor ba mu sonn. Waaw, moom mi ngi hôpitalu jànnatu. Man maa ngi bokk ak moom ndey ak baay lañ bokk. Ndey ak baay mooy sunu taaw papa. Amoon na soxna, waaw, am na soxna ba am ay bant, waaw.
Mi ngi noonu. Léegi nag ndax wér naak wérul, xëy na mbokk yi dinañu ci indi ay leeral. Mbokki waa ji.
Moom ki faatu moom faatu na moom.
Faatu na. Faatu na. Moom mi ne ma nga hôpital moom. Parce que gars yi dañ ko faa jot a.
Moom mi doon wax nii.
Déedéet.
Ah, ki Ki ñu wax ne wérul.
Ki faat, ki ko ki faate, waaw. Waaw. Gars yi dañ ko fa xaw a ziar.
Boo ko da waxee fii de, ñu ne li muy wax ni day indi violence, waaye loolu day mënoon noonu lijjanti problème bi de.
Ah.
Ku def lu dul noonu ñu def la lu dul noonu, waaye boo waxee ci rajo bi ñu ne tey faj violence par violence. Dëkk bi rey yi dafa bari torop torop torop.
Ah, rey géej.
Dee na, rey na ko, gaañ na ko.
Léegi moom comme ndox.
Ah.
Am naa ndox.
Yàlla baax na ko, mu ngi ci loxo yoon.
Ma ne ko seytaane laxasu na ci de, waaye neexut a lijjanti de.
Baax na.
Leneen lu bari loo xam ne man bi ma ko déggee, muy nee nañu fii ci Sénégal mille non, 126 286 divorces par an, 126 286 divorces par an. Maanaam ci gàttal.
Ñaata par jour?
345 divorces par jour.
Man nag Ndiaye, pour wax la dëgg, bi ma ko déggee par jour 300 ñaata?
Ah. 45.
Dama li ma njëkk a dem sama xel ma, damaa woo sama soxna mami, xool ba xam mu ci man pour man xool.
Xool ndax bokkoo ci.
Man non, man dama tiit. Mais c'est trop ah.
Mais non, Mais xoolal ci yooyu.
Mais c'est
96 049 yi, jigéen ñee koy sàkku. 30 236 yi, góor ñee koy sàkku.
Illa kan moo ëppale?
Ah, jigéen ñi. 96 ëppale, da ko
Ñoo ko triplé, ñoo ko triplé.
Da ko te xoolal.
Ni ñaan baat.
Divorce yi mooy yi ñu enregistré, yi ñu yëg ak yi enquête bi génne.
Boo xoolee yi ñu di wax ci kër yeeg ci mbedd yeeg.
Am na yoo xam ne kii Séparation de ak séparation de corps yi.
ak ci appartement yi bokkul ci kii. Bokkul ci fichier yi.
Déet, am nañu comptabilisé wul. Woo sa sëriñ ne ko neel diw yeewi naa ko.
La ilaha illallah.
Yooyu ba gën a bëri de.
Te te taalibe yi fi am sëriñ ñoo ëpp fop yi amul sëriñ.
Yooyu tey bu ñu ko doon xayma dana
Am na sëriñ yi yeewi ah ay waay.
Boo faaree yaa
Ak nekk bitim réew, woo sa nijaay ne ko neel diw yeewi naa ko.
Waaye ñun ñi ndax nekkuñu ci loo xam ne jeex na te yëguñu ko.
Ah, baax na.
Man naa woowaat mami laaj ko ba xam ñoo gisee ba tey.
Est-ce que doo ko en direct ba xam?
345 divorces par jour.
Loolu de mooy at.
Yàlla nañu yàlla sàmm.
Mais est-ce que sëy yi ñuy takk mat na loolu par jour? 345 mariages par jour.
Non.
Te damay bañ a jum ci statistique yi, mais am bu ñu la waxee yi ci portable waral.
Waaw.
Maanaam yi nga xamante ne divorce am na te ci téléphone la jógee.
Téléphone moo ko tax.
Dama jàppul pourcentage bi exact, mais bari na ci trop. Téléphone ci la jógee. Dama cee gis message, dama cee gis photo.
Techno bokk Techno bokk.
Daf maa woo ah.
Techno bokk ci loolu.
Abaa da ngay jug de. Xam nga bërxal yi.
Mais Ndiaye nag, Ndiaye vraiment nag, Ndiaye noonu waa tamit Ndiaye.
Non. Non, fii du seetu Sénégal de.
Mais Ndiaye ñoo far.
Waaw, mais mën nga doon ambassadeur techno, d'accord naa.
Non,
Mais maa jégalu.
Waaye foo dem yóbbaale ko nag.
Dootul am.
Ah waaye déet waaye Aba.
Ndiaye.
Ndiaye, li ma lay wax daal te xam ko. Li ma leer man te leer ma mooy billaahi wallaahi watallaahi, xale yi li ñuy ñaane sëy ak buñ duggee ci sëy nañ ci génnaate. Man li tax maa jaaxal. Koo ci romb mu naan yàlla bu ma génn ci at mi, yàlla bu ma génn ci at mi, te moom bu duggee ci at mi dina génnaat ci at mi. Man lii ma jaaxal.
Xam nga lu tax?
Sama mère ba.
Dafa am benn jën mooy support nu ma ko mën a luy supporter sëy. Loo xamante ne dafa ñàkk ci sëy yu bari, muy ñaar lañu muñalante ak sincérité. Moo tax sëy yi léegi.
Ci ñaari côté.
Bon, du yëpp nag, sama bos bokku ci.
Ak man.
Ku duggagul yaa ngi bëgg a dugg, ku dugg yaa ngi bëgg a génn.
Dëgg la de.
Sëy yi léegi, ku duggagul da ngay bëgg a dugg, muy góor di jigéen. Damaa war a takk jabar, damaa war a am jëkkër, da ngay bëgg a dugg. Mais ku dugg da ngay bëgg a génn.
Mariage validé.
Ay suma
Nag gis nga Ndiaye, bu ñu accepté ni àdduna day dox.
Waaw.
Man pour man foofu laa toll man. Te yaakaar naa ni peut-être ñu bari dinañ ma critiquer. Mais man sama xalaat la. Mooy warat nañoo arrêté di maye nit mu sëyi naan ko boo yeggee na nga muñ ak yooyu. Sëy fi àdduna bi toll, àdduna bi dafa metti metti goo xam ni kuy nekk yow individuellement yaa ngi muñ. Donc waratuñoo jël nit di ko may nit naan ko boo demee na nga muñ. Sëy waratul metti.
Déedéet, àdduna moo ànd ak muñ.
Mais sëy moo waratul metti, Ndiaye.
Aba, ma wax la benn affaire. Da ngay góorgóorlu am sa xaalis bu bari, jënd ci oto bu rafet, teg ko ci tali bi, te boo muñul doo ko dawal.
Ci muñ googu baax na, mais muñ ci jël nit may la.
Àdduna moo ànd ak muñ.
Mais Ndiaye, ba nga dragué, kenn waxul woon femme bi na muñ.
Waaw. Waaw.
Ba ngeen labatanteeg yooyu, kenn wax ko na muñ.
Waaw, parce que boobu dañ daan muñalante ci lu kenn yëgul.
Mais
Yow mii jaar nga ak mami foo xam ne.
Waaw, mais lan moo tax ñu war la ko jël?
Déggoo ma.
War la ko may naan ko boo yeggee nga muñ, après mu ñëw war a yegg si nga war ko teg lu mel. Waxuma ni xale yu góor yi ñoo am ñi ñoo am dëgg wala ñi amuñu dëgg, mais ma ne sëy di ci dem di muñ ci ku góor kee ku jigéen ki ay non metti na naa ko muñ ak yooyu dafa war a jeex.
Gis nga julli li muy baax baax, am na foo xam ne boo fa tollee boo muñul doo ko yeggale.
Dëgg la.
Muñ moom mook jamono ànd.
Len de laa d'accord ñu génne ko ci wax yooyu moom. Mooy sëy la ca kaw suukar la ca des kaani la. Ngay muur jigéen di ko wax.
Pour mu war a dem war fa fekk kaani.
Waaw, moom muy dem moom psychologiquement moom mi xaar kaani la fay fekk.
mu war a metti def ni xelam Daa war a metti nga may ko ko amul xel. Mu xalaat ni Sukkar si pour doom ji la, kon moom kaani.
Bi lay mun tey mooy 345 divorce day officiellement ñaaw na ci mi.
Loolu at la rek, at la, at la, at bu manqué quelques jours.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, liiral fii.
Ilaha illallah.
Man nag su ma takkul samay lunette day.
Petropay.
Mais du yi.
Petropay la nu bind. Enfin la fin.
Waaw.
Ban Petropay?
Est-ce que xam nga man damay def ay jeu de mots, man dama jàng loolu.
Ah, yow yaa kili.
Man la.
Petropay enfin la fin.
Gis nga nag Abba, lii dama ci rendre hommage Ndoye Bane. Xam bi mu ko fi mujjee wax fii, lan la waxoon?
Doo ci waxati.
Toog leen quelques mois après, dina ko dégg. Petronpay tëj na.
Lu ko tëj?
Petronpay tëj na.
Lu ko tëj?
Ah, maanaam xëy na xëy tëj.
Ah, mais lan la?
Ña fa dugg leen seen xaalis, site ba fermé wu na.
Looy wax ni?
Man maa la wax lii, muy Petronpay, muy Claude Wane.
Mooy bi femme bi doon woo xale yi rek ñëw leen ak yooyu.
Madame Sissoko, waaw. Ñii 1 million, ñii 2 millions, ñii 5 millions. ñii 10 millions, Ñii kër, ñii oto.
Seen xaalis a ngi ci biir. Boo indee benn nit, indi ñaari nit, am ngi ci pourcentage ak Ndeysaan.
Xaalis ci biir. Kii nag day wax, waaye madame Sissoko moom tamit wax na. Xam naa ne du mën a jàll tey, mais madame Sissoko wax na.
Nañ déglu.
Déglu waaj ba pare.
Man nag benn investisseur la ci société boobu ñuy wax Petronpay, nekk société d'investissement en ligne bu ñu waxoon ni dafay yëngu ci mbàllum spéculation pétrolière. Yàlla def nag ban demee ba ci biir, xam nañ ni loolu amut, loolu amut, ndax ku yëngatu ci mbirum pétrole jotewul dara ak crypto-monnaie, ba crypto-monnaie wàccee nga am problème. Donc kon loolu amul. Petronpay nag muy man ak ñu baree baree bare. Man tey ji ki ma ci dugal moo tax ba du ma mën a sax tudd ay tur ak yooyu, parce que moom it dañ ko cee dugal, te tey ji moom mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, ndax daf cee dugaloon xaalis boo xam ne tey ji ay millions la, te millions yooyu mi ngi retourné waat di waat di ko fay ci weer wu dee ci dëkk bu metti bii muy dund lu metti. Te moom it la ko ci dugal amoon yaakaar rek nit daal xamaloon ko ne ko fii daal loo fi dugal di nga ko mën a gagner rapidement, ndax ku ko ci dugal tamit mi ngi doon def chaque jour muy wane retiré naa 3 millions, retiré naa 2 millions, retiré naa 1 million. Mais musuma gis ñu ni ñu Petronpay kat mën nga dugal sa xaalis tey, suba nga perte ko, te loolu mooy dëgg, ndax la preuve mooy ñi ci mujjee dugg ñëpp ban dugalee seen xaalis jotuñu ci ñaar dërëm, te ay nit ñu du jeex du xaaj ñi ngi fi dugal ay millions yi millions yi millions. Man nag la ma dugal bariwul, investissement bi ma ci defoon 1 million 380 mille francs la, mais 1 million 380 mille francs yooyu noonu naax saay na. Li tax mu naax saay mooy Petronpay fi mu toll nii depuis presque depuis mois de mai daraam doxut, dem na sax ba léegi kenn mëntu cee retiré ñaar dërëm. Léegi nag message yi nga xamante ni si nii moom la parrain yi doon def, parce que ñun tuddee parrain mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dugal nit ñi di leen convaincre pour ñu investir, parce que ñoom it dafa am lu ñu ci doon am ci sa investissement. Boo investir lu mu bari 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 bari, am na pourcentage bu ñu ci am. Donc bokk na ci leen doon may xaalis bu baax a baax a baax, ba loolu moo tax ñoom ñu gagné ci ay millions, ndax am na ñoo xam ne gagné nañ ci ay millions yi millions yi millions, am ñoo xam ne perte nañ ci ay millions yi millions yi millions, ndax ña jàpp ne ñoom ñoo xamoon investissement bi nan lay convaincre mooy amul pertement, gis nga gagné naa ci ay millions, ngay am naa ci oto, jënd naa ci kër. Loolu koo ko wax ku baax dañuy wax dëgg, dëkk bi nit ñi dañoo bëgg am dara, koo ko wax mu jël xaalisam dugal ci. Mais est-ce que kooku boo ko waxoon loolu ko retourné ni ko kat ah am na risque, est-ce que kon lu toll noonu dina ko ci dugal? Gëmuma ko, ndax man tey jii nii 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 bi ma ci duggee ba pare ci laa ci gëstu, xam ci xam bu baax a baax a baax ne investissement en ligne yi problème yu dul jeex du xaaj la, parce que ni ñu ci investir tey nan nga ko mën a perte suba, ndax mën nga ci dugal sa xaalis tey à 8 heures, tey à 15 heures affaire ba daanu nga perte. La preuve mooy am na fi yeneen yu dul jeex du xaaj yoo xam ne génne waatoon nañ ko fi, ay Impérial Solution, ay Wusu, ay yeneen ak yeneen yu dul jeex du xaaj yoo xam ne mi ngi fi commencé woon doon law ci dëkk bi, te dafay nax nit ñi di leen ñàkkloo seen xaalis. Petronpay nag, Petronpay lu la ci nit mën a wax lu dul, lu la ci nit mën a wax lu dul investissement bu risqué la, daf lay nax. Lu la ci nit mën a wax lu dul système Ponzi la, plus nouveau adhérent di am, plus muy marché. Bu ñu demee bu nouveau adhérent wàññeeku, société bi tëj, parce que nouveau adhérent yi xaalis ba ñuy investir moom nañ daan fay ñi fi daan nekk. Nouveau adhérent yi xaalis bi ñuy investir moom nañuy fay ñi fi yàgg. Bu ñu demee ba nouveau adhérent bëreetul, dañuy arrêté. La preuve mooy bi ñu demee ba nga xam ne commencé nañ problème, amatul ay nouveau adhérent, ci la ñuy arrêté. Façon communication nag bu nekk jéem nañ ko fi génne, muy Petronpay wala muy ay parrain. Loolu lépp ñu ci doon wax ay non Petronpay nit ñi dañuy njàq, Petronpay day ñëwaat, gis nga yeneen def nañ ko fi ñëwaat. Ban ko dalee wax ak léegi gisuñu lenn luy niroog Petronpay lu ñëwaat. Man jàpp naa sax nit ñi sax dem nañ ba seen bopp ñu xam ne Petronpay yii ñëwaatut, ndax la preuve ñi nga xam ne ñoo nekk ay parrain.
Doon wax ni non, Petronpay never stop building, Petronpay day ñëwaat, Petronpay day tax ñëpp nekk ay millionnaire. Tey ji ñëpp changé nañ discours, wala koo jox mun la ah man xamatuma ci dara. Waaye léegi pendant ce temps ñi nga xam ne dañ cey dugal seen millions, man xalaatuma sax sama bopp, ndax man xam naa ci ay nit yoo xam ne dañ cey dugal ay millions 8, 9, 10, pare ñaar dërëm mënatuñ koo jot. Waxuma liñ gagné, waxuma gagné de, mais seen xaalis. Lu ko gën a metti dëkk bi ñu toll, ñu nit ki convaincre la, convaincre la ba nga dugal sa xaalis ay millions, perte ko, moom mu yor di tabax ay këram, di yor otoom, di la romb gauche ak droite. Lan loolu lan moo ko gën a metti? Petronpay arnaque bu nganda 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 nganda.
Ah waaw, am na koy jooy ci commentaire bi. Xam naa da nga koo xoolul moo tax.
Comme yaay def
Yow lay waxal.
Ah, lu muy wax?
Liir ko, yow lay waxal.
Yaay def jeu de mots. Petropay mënoon nga ko tuddee pay patron.
Pay patron, waaw.
Comme patron yi dañuy dundal moom.
Waaw.
Moo gënoon a gàtt.
Léegi nag Aba.
Moom lu muy wax nii, nee na dafa def lu bari ci Petropay.
Gisoo ko jooy yi mel. Léegi nag Ndiaye. Xam nga lii bu mosaan am, dañ daan dem jëli version wu madame Sissoko. La dernière fois, je pense yaa ko doon enregistré. Mu la doon enregistré suuf, après moom mu njëkk génne audio bi. Moo tax ñun après ñun gis ñu jarul ñu koy teg. Léegi nag cette fois ci jël nañ version am. Madame, xam naa suba nañ ci ñëw, mais li leer daal mooy madame Sissoko nee na garanti wul kenn.
Lan?
Musul garanti kenn. Ku mës a wax ne madame Sissoko moo la garanti, nga ñëw nga wax.
Moo doon woote, non?
Musul am audio bu garanti kenn. Daan investir comme ñëpp ni ñuy investir. Fi ñu nekk nii dafa perte comme ni ñëpp perte.
Madame Sissoko mooy femme boobu di wax di arabal ak ay subhanallah ak yàlla supp, kooku noonu la.
Madame Sissoko, waaw.
Madame Sissoko, li nga wax nii moom la wax.
Suba nañ déglu madame Sissoko, Aba. Suba nañ ko déglu. Confirmé na ne aussi nee na Petronpay site bi tëj na, parce que moom dugg na fa dugg, am fa accès.
Ilaaha aywa.